Tumo 5 heures ci ngoon la ko jox. Maa ngi koy jàngal téere bu ñuy wax Sullamul Murid, maa ngi cey ñaan gudd fan bekaay góor gi. Wa umra xaafin rabbana wa nuuni wa zaayi xablana. Ba ma agsee foofu mu ne ma lamtooro bul àggali téere bi. Àllarba ci ngoon, gannaaw ba mu joxee seen maam, ca suba ga la def lii ma doon wax léegi. Aziz, sa maam sa turandoo ba tey rek daal di ne Yàlla man Abdul Aziz inna xubba nabii xaalata laxmi wa izaami wa damma duuna riyaa yi. Sama cofeel ci yonant bi dafa jaxasoog sama deret ba man Abdul Aziz su sama deret doon sottee ko da ngay gis ci deret ji sama cofeel ci Seyduna Muhammad. Waaye mu ne tey yonant bi de xajoowu ma. Ma ne ko bàyyi ku la xajoo, mu ne Yàlla laa tàllal loxo de, ndax moom mu fi indi woon ci coobareem de te ma tële te bëgg naa agsi ci Yàlla. Soxlawuma kenn tey, du Alaaji Malik, du yonent bi, du kenn. Yàlla daal tax naa la sama loxo man Abdul Aziz, xëcc ma, dama tële. Waaye Yàlla nag ba mu xëccee ba pare ba ma ñëw ci sa wet, dama bëgg nga boole maa ki nga xam ne yaa ko tànnal sama bopp, te mooy borom bés bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al dimanche mu génn àdduna, xam na fa mu jëm te yàgg na lu jiitu loolu, bokk na ci maratib yi mu daan def di ñu xamal lu bari ci loola. Am na yoo xam ne du ma ci dugg ndax yooyu du kër Cheikh Al Hadji Malick, wàllu kiraam ak wàllu yenn yi yitteeluñu. Waaye li ñu yitteel mooy fexe ba xol yi lu baax nekk ci, fonk say wayjur, fonk ñëpp. Ñu toog ay fen xasida bi ma nekkatu ma nettali ko taaw muy Haj Malick si Maodo. Mu ne ma si fii laa toog bi ñu dencee góor gi ba mu am weer, nelawuma, toog fi ma toog, góor gi ne ko Maodo nel nit ñi kontaan naa, wallahi alazim. Nee na du nelaw de, may wax ak góor gi man Haj Malick si sët. Nee na mu ne ko waa papa loo kontaan loo? Mu ne ko la ma ñaanoon man Yàlla defal na ma ko. Mu ne ko dama ne woon Yàlla maa ngi ñëw ci moom bu ma boole kenn, loolu la ma Yàlla defal. Waaye xam nga Maodo bu ci dàq bi ma jëlee ba pare ba mu wóor ma ne jël na ma, daf ma booleeg yonent bi ne ko Abdoul Aziz a nga noonu, sa gan la, te ku am gan nag yonent bi na nga ko berndeel, berndeeleel ma Abdoul Aziz. Nee na sallallahu alayhi wa sallam jóoral ko ay caq wurus ne ko Abdoul Aziz képp ku la sopp ëllëg bu dajeek yow fii nga décoré ko caq yi. Mooy la mu waxoon rek ne Yàlla soo naree lakka nit ñi feesalal sama jëmm ji man Abdoul Aziz safara, ñëpp mucc dem àjjana. Kon caq yooyu significatif la ci li mu waxoon. Mu ne ko nag bul defee ne julli yi ma daan julli man sa baay moom moo ma may lii. Mu ne ko julli yi kenn rek leegu ko. Mu ne ko waaye papa lu la may li nga am? Mu ne ko daan naa jënd ay yére fu jaam yi ne ma jox leen ko. Mu jug dëndëm jaay na 4 millions, ñu dem marché HLM Jolof lañ dem, dëkk bu ñuy wax xol-xol ak war xox, mu koy distribuer ay ceeb. Mu ne ko yooyu ma daan def moo ma indi lii tey garaat yi ma am, waaye julli gi nag kenn rek leegu ko. Kon Aziz dama doon wax rek ne li ngay def ci lu baax yokkal, rëcc du ci am. Te hal jazaa'ul ihsaan ila al ihsaan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Yàlla li mu wax du dañ, nit kay mooy wax mu tekkee ko, waaye la mu wax moom dara du ci soppeeku. Te Yàlla la dig de, du Alaaji Malik, du sa turandoo, du sa kenn. Yàlla la dig, Yàlla nga amal affaire. Xëy na bunta ba nag ñoom la, ndax indal ibada lillahi iza aradu arada Allah. Yàlla nee na am na ci sama gaay ñi yemuñu ak nit ñi de, ay nit lañ, waaye man maa leen tànnal sama bopp lu ñu namm ma def ko. Moo tax damay dégg ñu naan ñëpp a yem, ma ne xanaa njool maa tax ñëpp yemuñu de. Bala ngay yow miy wax, bala ngay xam ñëpp yemuñu, tegal sa photo maam, teg Cheikh Sadibou, maam Boukounta, Alaaji Malick, Cheikh Ahmad Bamba. Ku ñëw da nga naan kii Cheikh Ahmad Bamba, maam Boukounta, Cheikh Alhaaji Malick. Ku ñëw sa maam ne kii kan la, nga naan ñëpp a yem. Ma ne ñëpp yemuñu de. Kon fa tabarakallahu, rawatina nag sa turandoo Cheikh Alhaaji Abdou Alamin bi ma ciy nettali rek, dafa am góor gu baax nitu Yàlla, mu gis ko ci gént, mu ne ko xanaa xamule ne man Abdoul Aziz Al Amin demuma fen, maa ngi fii, mag ñee ma soxla jël si ma. Xam nga lu tax ñu indi ma? Ne ko xam nga lu tax ñu indi ma fi? Dafa am ca Sénégal néew yu ñuy sang te sang ba setul baaxul, moo tax mag yi jël ma pour ma sangalee ñu dem àjjana. Lii mooy sama mission foofu, wallahi alazim moo ko nettali. Kon fa tabarakallahu, yal na Yàlla taxawu la. Mbokk yi, ñu dollewaat góorgóorlu, soppante, bëggante te Yàlla tax. Bu ñu ànd ak kenn ngir intérêt, àndu intérêt baaxul. Jamono bi daje taggante, tàqalikoo, jëwante.
Wa man yaqtul mu'minan mutahammidan fa jazaa'u jahannam. Xam nga Bécaye, Yàlla binduñu pour yóbbu ñu safara, ñun ñoo yóbbu suñu saf suñu. Yàllaa ko wax ne am na jahannam boo xam ñan ñoo tax ma bi ñi yor seen làmmiñ, fu ñu fekk lu ñaaw wax ko, te ñoom ñoo gën a ayib ñëpp. Ñooñu nag du ñu julleeti ma nangu ko, dañuy ñokku dee ñoo yem, seen appaa jotagul rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fa tabaar ñu koy bégge bu baax ba barki dem ba ci Njaasaan bi ma àndee xalifa bi, fa tabaarakallaahu, xalifa baa ngi lay bég bi ñuy dugg ci oto bi, mu ne Bécaye ku dal la, ku macha Allah ci say wax. Xam nga wax dafa neex, wax bu neex.